Dégg naa dëgg.
Luy yàqu seen diggante ñoom ñaar du mës a jóge ci ñoom.
Wax jooju dañuy wax tout le temps.
Te ba ñuy ànd ñoom ñaar, internet boolewu leen.
Waaw. Ah.
Kon ñoom problème bu ñu mën a am wala dara, te gëwma ni problème am na fa.
Ah.
Ndax Waly bu nekkee Waly rek, man ma xam man.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, du wër ne foofu laa mën a yem.
Merci Mass.
Jeex na Ousmane Thiam Dewo, dégg nañ kàddu yi.
Merci, merci.
Moo xaritam Pawlish.
Merci, merci, merci Moka.
Pawlish Mbaye, dégg nañ ñoo ngi nii nag.
Merci, merci.
Yéen a ngi wër, yéen a ngi lëmbee Paris.
Oui. Donne-moi le
Ginnaaw ba ngeen jëlee bës bi ca Adidas Arena.
Waaw, non, loolu miin nañ ko.
13 Moka.
Ngeen ko de. Mais U Arena bi nag, U Arena bi nag, gars yi coow li ñu dégg U Arena, Stade de France ñi ah.
Waaw, Adidas Arena mooy Adidas Arena daa bokk ci jéegi rek, dafa sëy si rek.
Léegi ma xamal la ñaar.
Waaw.
Wally jël na Bercy.
Bercy.
Wally jël na Bercy, man kii ñoo taxaw ba ban ko signé.
Ah, fekk mu ko de, fekk mu ko.
Nga ne ma lan? Fekk
Internet la day dem.
Voilà, moom mu may wax nee na ma waaw yaa
mais Pawlish, di nga yeggal yi parce que li ngay wax ni dafa am solo.
waaw.
Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya, ndax ñoom ñaar war nañu jotee ci ñaari nit yoo xam ne daanaka ñoo bokk ndaay baay?
Da ngay pousse tuuti ñu wax ci bande. Yaa ma téye. Waaw, nga ni.
Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya, ndax ñoom ñaar war nañu jotee ci ñaari nit yoo xam ne jàpp nañu ñoo bokk ndaay ak baay?
Waaw. Ba nag làmmiñ ñoo dëkk te chaque jour ñu laalante mattante.
Mais lu ñuy laale bëri na de, Pawlish.
C'est normal parce que dañoo bokk foo xam ne ñëpp dañ fa jar a bokk, muy gis les centres des peuples, ku ne day xool sa morom. Mais nag Yàlla mooy tërale, Yàlla ay xool li ko nee mu def. Ñii dañoo mën a lëmbal, ñi mën a degeje, ñi mën a tànn biir, ñi mën a mbala, mënoo mën a noonu ñëpp. Bu Awa mën a lii, Ndeye Ndiaye mën na kii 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 kii, ku nekk la nga mën.
Waaw.
Ku nekk ak suñu borom la fi Ndeye Ndiaye lii la mën. Kii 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 awa awa.
Dëgg la. Ndeye Ndiaye lan la mën nga ne?
Ku nekk la nga mën. Kii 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 Ndeye Ndiaye kii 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 kii.
Ndeye Ndiaye nga ne lan la mën?
Ay kan bi dafa sa kii.
Ah.
Kan la.
Dafa sacré. Ki la ko jox.
Dénk naa dénk naa la suñu loxo. Mais joxaat naa la ko kan bi, joxaat naa la ko, joxaat naa la ko.
Dogo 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 bu ko delloo kan bi de.
Waaw,
Yaa
Dogo bu ko delloo.
boo ko delloo damay dox ak moom.
Ah waa, jëmal ak moom. Waale la ko may.
jox naa la ko dogo. Léegi nag ku nekk fa nga mënee.
Mais waaw.
Ndeye Ndiaye lii la mën. Ah ah ke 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 awa pour tabax ce ke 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 ce ku nekk la nga mën rek. Ndeye Ndiaye lii la ko Yàlla jëndee. Ke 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 ku nekk la nga mën. Man waxi dof laa mën.
Waa léegi loolu boo leen di lancé benn message. Kii di Ndeye Ndiaye ak Awa.
Nanu juboo mal entendre am na, nanu juboo.
Waaw.
Ku ne xam ne du ma dugg si biir privé jàmbur, mais loo wax loo tey démb saytaane ak sob ak bëgg ak en plus damaa commencé woon xeewi.
Waaw.
Nit ñi kenn xamatu woon, moo tax moo jëloon cool yi dugal sama yaram pour mën a xewaat.
Waaw. Non, yow doo mus a xew.
Waaw, loolu laay bañ. Xam nga man bëgguma koo fàtte, koo fàtte lay bañ.
Yow Yàlla def loolu ci yow.
Na ma nit ñi comprendre koo xaaral koo fàtte.
Waaw mais Njaga waaw.
Waxi Njaga moom waxi kilifa la. Wax naa ci li ma ci wax, wax naa wax naa ci wax naa ci waaw, wax naa ci li ma ci wax, wax naa ci wax naa ci wax naa ci li ma ci wax.
Waxu Njaga Euro, sénégalais yi nee nañ jàmm am na ci quoi, parce que am na solo message yi nga xam ne yaa ngi koy lancé ci ki nga xam ne mooy Njaga Euro.
Képp ku ci wax lu baax rek ci man la ko gisee, wala nga wax ci leneen, parce que man lu baax laa xam di wax ba àddatu lu baax laa ciy wax. Képp nag ku mën a wax, képp ku ci mën a jëf, képp ku ci mën a salon kilaama, man loolu lu baax li ma xamee.
Waaw.
Nit nag boo xamee sa bopp, bëgguma xew bi nit ñi dañ maa commencé fàtte, moo tax ma jël tooy na dugal ci sama yaram pour nit ñi gën maa xam. Te man nit ku ne bëggul xew, ku ne fa ngay wéeroo, ku ne xam ne fa ngay tafoo pour mën a xewaat, parce que xew yi dafa métti.
Dëgg la.
Te su ma xewee yàgg naa ci Europe bi, maa ngi ci commencé yàgg, te nit ñi dañ maa commencé fàtte. Europe xamuñu kenn, fàttewuñu kenn. Da ngay dox président yi sax mbedd duñu wax kii mooy diw. Man wala leen damaa commencé xew, man laa dugg ci coow pour mën a xewaat. Loolu kese la. Ku métti tamit je m'excuse.
Waaw.
Koo xam ne coow li leeral naa la, je m'excuse di pardon na ñëpp Sénégal yëpp. Ngeen xam ne man waxi dof lay wax tout le temps, wax leen ko.
Waaw.
Waxi dof lay wax ak waxi dof ànd ak ful la.
Jeex na.
Wasalaam mas portable soit ça bisous.
Jeex na kon jaajëf. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kaaxee kaaxee
Mais Ousmane.
Mais non, damaa bëgg wax la ci diggante Ndiaga ak Waly.
Njaga waaw, am na solo Ousmane. Yow waa autorisé nga.
Ndiaga frère la. Xamal xam naa Waly, xam ngoo xam ni
Waaw.
képp ku muy àndal sa diggante ñaar bu yàq ci yow la jóge, mais du jóge ci moom.
Waaw. Ah. Waly.
Waly du wër nit.
Dëgg la. Keroog firndeel na ko foofu ci Adidas Arena, woy na ko, nee na ko man ñaari goro ma bokk jur.
Ba mu koy wax wóor na Serigne Touba Mbacke, loolu ba mu koy wax sax dégguma ko, mais man xam naa Waly.
Waaw. Njaga yi soo tamit ku baax la.
Ndiaga Euro.
Kenn bonul de.
Ndiaga Euro suñu grand la, suñu mag la.
Waaw waaw.
Mais man Waly mooy sama xarit, Waly laa xam.
Ndeysaan.
Waly laa xam ni moom mës a wër nit te du wër nit. Diggante moom Ndiaga, bis bu yàqu ci Ndiaga lay jóge, mais du jóge mës a jóge ci Waly.
Dëgg la.
Loolu la am ci lu may wax.
Dëgg la.
Li wax leer na,
Waly du wër nit.
Te du yàqu Ousmane.
li wax leer.
Waaw, voilà.
Te du yàqu.
Voilà,
Kenn bëggul mu yàqu parce
Waaw.
ñaanu Yàlla mu yàqu.
que la leen boole tey kooku jóge na fi, waaye diggante Ndiaga ak Waly laa bis bu yàqu du jóge ci Waly Seck.
Waaw. Ndeysaan. Waaw waaw.
Man maa la ko wax man.
Yow
Ñu naan man xol lay, man dama ko bëgg moom dégg ko, dama ko ak ma suul kaay ma xamal ñaar.
saa su ne booy wax sax ci Wally li koy jëmal kanam ngay waxal. Waaw.
Man ku ne xam na ne jikkoy bandi la, man bandi laa, mais sama bandi gisu ko parce que dama ko bëgg ti voglio molto bene parce que mi piace tanto, waaye dama ko bëgg trop.
Waaw. Dëgg la.
Su ma weesoo sama jabar, sama yaay, samay doom, moo ma gënal ku ma am ci lu kuy nit am bakkan, am nopp, am tànk, am ne, parce que fi ma jariñ la, fi ma teg la ak fi ma yóbbu ak fi ma jëlee.
D'accord. Waaw.
Wala jëlee na ma foo xam ne keneen ku fa jëloo nit boo sàgganee tuuti nga génn àddina.
Dëgg la, ndeysaan. Oh.
Wally fi ma fekkoon ci ay tolof tolof, mu fekk ma ci ay métti, fekk ma ci ay naqar, fekk may dund lu métti. Su ma añee du ma reer, su ma reeree du ma ndékki. Moo ma gënal nit kuy dox ci kaw suuf, du ma ko yàq. Loo wax ci moom dafa nekk ci man, lu ma décidé ci moom dafa nekk ci man. Sama xarit la. Ku la xamal ay millions, xamal la armi ñoo nga xam ne ñëpp visa ji ni mu jafee, mu indi la ko, nga ñëwaat mu dimbal la, defal la ko. Su ma ko taggee ma ko war a tagg, su ma ko xasee man tam dama war a rey, parce que man dama ko bëgg. Li ma doon wax ci àddina rek laa def, indi na ma fi ñëpp a dara bëgg muy Wally. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Man avancé laa bëgg, avancé
Moo waral tamit doon nangu moo waral tamit doon nangu ki yàq yoonam.
Kenn du ko yàqal te ma nekk fi man.
Mais coow li am biir Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya.
Coow li am Ndeye Ndiaye ba wax naa ci li ma ci war a wax, wax naa ci ful la, wax naa ci. Du ma ci waxaatee day nduru soxor wala exagéré.
Lan nga ci wax?
Du ma gis lu yàqal Wally ma taxaw di ko seetaan. Du ma gis ñu koy def lu bon ma taxaw di ko seetaan. Amaana maa mujjee wax, mais maa njëkk a ciblé. Xam lu waral loolu?
Dëgg la.
Samay sama
Say kaddu dëggu la tamit.
Dama faxaa, dama am Fasaaxa.
Fasaaxa. Waaw.
Te nit ñi dañ may suivre, dañ maa bëgg. Mais xanaa xamoo coow li bi ne maa mujjee def live, mais suñu borom man la njëkk a yëkkati, parce que li may wax ci Wally dafa dëggu.
Waaw.
Bu dee am naa intention lenn ci àddina pour yàqal Ndeye Ndiaye ak Awa ak yàlla na ma suñu borom rek, man soxoruma.
Mais ñoom seen xeex ñu ñëw ba fii, bësu Wally bi mu gënoon am priorité. Wally Seck def lu rëy fii nii ci Adidas Arena, Sénégal yëpp kontaan ci.
Mënuñu ko yàq.
Ñoom ñu ñëw, non, xaw nañ ko yàq nag.
Kaay, Maas, kaay ma dimbale.
Xaw nañ ko yàq de. Waaw.
Mënuñu ko, ay xale lañ, parce que ñoom ci Wally la ñuy rootee.
Waaw.
Mënoo rootee ci nit ba pare bu ko ëppale siwo wala ëppale ndox. Mënuñu ko yàq.
Mais coow li moo commencé dominer Pawlish.
Waaw, merci, Mais coow loolu ñoom coow famille la. Coow man seytaan rek ma wax loo ak fi mu ma wax loo, mais dama coow maano ko noonu maano.
Waaw.
Mais seytaane waa bañ lu yàqal Wally ak bañ loo xam ne c'est-à-dire dañ ci taf kole Wally. Mais ku ne xam ne damaa maanu ci fi jàmbur, ku ne xam ne damaa dal ci fi jàmbur, du ma toroxal nit, du ma wax fii jàmbur, du ma wax.
Waaw, léegi xam nga coow li nu mu demee.
Su ma waxee wax rek am naa droit wax, parce que fi ki ko def la mooy sama xarit, te danoo bokk foo xam ne dafa war a bokk. Soo waxul dina jëm kaw.
Waaw, léegi coow li Léegi Waaw, Waaw.
Te man ma xaaral maa maa mujjee wax. Maa njëkk a signalé parce que suñu borom moo ma defal loolu.
Dëgg la.
Loo wax ful man ñëpp damay déglu man. Loo wax ful la. Bu dee am naa ci intention lu bon, Yàlla ma gis ak Rasulullah yi bokk Yàlla.
D'accord naa.
Wax naa leen li ma metti woon.
Lan moo la métti, Pawlish? Foog nga wax ko Sénégalais yi lay déglu fii Dakar Live, comme ça nit ñi xam ne lan moo lan la demee.
Da nga déglu, mun a wax lépp. Ay xale yu ndaw.
Waaw.
Ñu indi la.
Waaw,
Foo xam ne àdduna bépp dañ fay rêvé pour ñëw.
Waaw.
Ñi ñaa ngi jaar ci géej gi mënuñoo ñëw.
Waaw.
Ñi jaar ci dex gi mënuñoo ñëw. Ñi jaar ci piscine bi mënuñoo ñëw. Ñi jaar ci mbarke mënuñoo ñëw. Yàlla indi la ci loo xam ne ki la indi dalal hôtel yi gën a xeet ci hôtel yi gën a rafet. Tey amoo loo koy fayee loolu ngay tongoo ko di xeex ak di mel. Mal entendu bu amee nan ko mal entendu seen biir kër wala seen biir néeg, wala bu meree nañ ko meree seen biir kër. Mais kenn ku leen indi di wax lu ñaaw mu tane waaye jëfee nu bu ñaaw wala lu bon. Xuloo am na, yal na leen Yàlla jubóole te lii bu mu leen dalaat. Un point un tiré.
Ah.
Munoo lu ma ci waxaat fi dafa sedd, ma dama taal clim bi ci mbedd yi, il fait froid, maa ngi bëgg a dee, wax daa métti, dama sedd.
Mais Wally taxawaayam ci sénégalais yi dogo.
Wally mooy Sénégal. Kooku léppam xol la. Moom jom nekk góor Yàlla dëgg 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 mooy waa jooju.
Ndeysaan.
Li tax mënu ma wax ci Wally ci lu bari.
Waaw.
Mooy Wally kenn mënu laa wax ban façon nit la. Waaw, suñu borom ku tànneef la daal. Waaw, moom jikkoy wàlliw la yor.
Nga ci ànd ak Pawlish.
C'est mon ami.
Depuis longtemps, comme mu ma wax, c'est une longue histoire.
Sama xarit la.
Ngeen di ànd ba léegi.
Sama xarit la.
Mu nekk ay souvenirs yoo xam ne saa su ne boo leen tiimee Wally Seck tamit fàttewul démb. Muy nekk di ànd ak yéen ba léegi, lépp rafet. Bu leen gisee sax yéen lay gën a favoriser, gën a jox cër bi, parce que maa ngi koy seetlu keroog ba mu gisee Pawlish, chaque fois day jég Pawlish foo ne ana kaay.
Sama xarit la.
Boo seetluwee genre geste yooyu di ko Wally di ko def, kon dafa mel ni moom fàttewul démb dogo.
Ñun ñoo koy ànd ak moom.
Non.
Ñun ñoo koy ànd ak moom de. Xam nga nit ki noo ànd ak moom rek la lay jàpp, ñu dañ ko yërëm, waaye dañ ko yërëm.
Ndeysaan. Dafa njaboote nag de.
Waaw, non, dañ ko yërëm.
Yërëm nañu
Dafa njaboote ku bugg.
Ba pare mu yërëm ñu. Xam nga ñaan yërëmante ñu mën a ànd. Ñu doonoo yërëm. Jàpp na ni ñun billaahi buñ defee dara sax dañuy gaañ.
Ndeysaan.
Jàpp na loolu, mais yërmande Wally dafa ëpp. Yërmande mooy ndax ñu bari ci àddina. Xam na lépp, gis lépp, dégg lépp. Moo gën a yeewu ci lu Yàlla bind, moo gën a intelligent ci àddina. Doona ma sa ànd man ak moom, mu ne ma lis, ma ne ko ku ne xam naa ni nga ànd ak man.
Ah.
Ñi visa.
Loolu la wax.
Ñi gel, ñi kër, ñi succès. Yow mii ak Ousmane Thiam. Man la njëkk a taxaw TFM, ñu invité ko en direct TFM.
Waaw.
Mu ne xool vidéo boobu mi ngi ci internet bi. Mu ne ñaari nit ci àddina yoru fay sama soirée muy Pawlish ak Dogo. Loolu dafa rëy, barke Alxuraan. En direct moo en direct.
Man moom li may wax laay wax.
En direct.
Man bànneex yi maam sama àddina yëpp yëpp yëpp.
Yaay góor.
Yëpp yëpp Wally moom ko defal.
Seere nii ma jàdd ma ñëw, maa ngi ñëw, jàddal jàddal rek ma ñëw, jàddal ma ñëw.
Fenn.
Ñu ngi fi jaar rek ma ñëw yow.
Kooku sama père.
C'est ton père, oui.
Waaw.
Nit ku baax la de.
Tu l'as toujours montré aussi.
Waaw.
Dégg
Parce que booy wax sax Ndeysaan.
Loolu moom amu na lépp.
Nit ku baax la de.
Waaw, ku ne xam na diggante baay ak doom. Sama père rëy rëyu ma ko sax wax.
Ndeysaan.
Waaw, kooku sama lépp.
Ndeysaan.
Yow tamit.
Ndeysaan.
Waaw, kooku sama lépp la, loolu rek laa am ci lu man du ma wax sax ci internet.
Ah non, seetlu nañ ko.
Waaw, moom daal dañ koy ñaanal.
Moo ñu def lii de.
Gudd fan ak wér.
Wax moom dama koy tënk rek.
Jàmm bu sax.
Mooy li ma lay waxaat, sama père.
Ndeysaan. Waaw. Jeex na dogo, mais Pawlish. Coow li bëri na lool biir biir kii parce que
Dogo jarul jooy.
Dafa doy waar. Il est trop sentimental.
Mais c'est normal parce que nit mooy wax ci nit. Wally suñu xarit la.
Waaw, ndeysaan.
Nit ku baax la. Pour nga xam Wally dëggantaan njaay.
Ndeysaan.
Nga nekk ci ay tolof tolof, nga nekk ci ay fint wala nga jaaxle. Moo ci gaaw. Wala nga nekk ci ay fitna. Moo ci gaaw.
Ndeysaan.
Lu soirée bi rëy yëpp ñu ngi ko soirée ak feebar.
Waaw.
Ak jomam ak sutura ak ngorom. Wally bëggul kenn banque.
Ndeysaan.
Bëggul kenn xiif, bëggul kenn mar.
Dëgg la, Pawlish.
Lu soirée bi xat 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 xat, lu muy rëy rëy rëy, ba muy ñibbi woon na ma, ma ñëw, ma am lii teel lii ne danga fi nekk, nga toog ba si kanam.
Ndeysaan.
Nga toog def lii ak lii.
Ku la bëgg rek moo la ko mën a defal.
Sama xarit, man damay wax ñaari baat.
Barki Alxuraan.
Mu barke Seydina Muhammad, à part sama njaboot ak sama soxna, sama yaay, moo ma gënal ko moom ci àdduna. Waale ma man dama ko bëgg, xanaa xam nga des fois ma waxee xol wax xol.
Mais salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Mais Pawlish, kii du dogo.
Déedéet, Ousmane Thiam la.
Waaw.
Nee naa dina Ousmane Thiam la.
Ousmane Thiam dogo.
Li ma jaaxal maa bu ñu fay seen clim bi seen.
Kilim bi la kilim bi lay taal, dama ko war a fay kilim bi. Te dogo li doy kilim de, suñu borom moo def lii, doy kilim dogo. Dogo lii.
Waaw, léegi man li ma jaaxal.
Fay kilim bi, waaw.
Léegi man suñu borom daal moom choix bi daal Paris la koy indi daal, Europe la koy indi.
Non.
Ak Amérique.
Yàlla fii lay xool.
Ah.
Yàlla ci lii lay xool, mu sàkk fii lay ci xool, ci xool.
Ah, kon daal da nga bëgg a wax daal di daal ñii ñoo ñu gën xool daal.
Non, waxuma kenn moo gën xool, ba dama ne Yàlla fii lay xool daal, ci xool nañ xool suba, Yàlla ci xool lay xool.
Ah.
Waaw.
Kon daanaka jikko sénégalais yi moo tax mënuñu am seddaay.
Leer ma ne jikkoy Sénégalais yi, dama ne fii la, man daal fii laa wax daal.
Lamine.
Waaw.
Man daal fii laa fii.
Ah.
Fii daal laa xaw ma leen loo wax. Fii daal laa wax.
Mais Ousmane.
Keneen ku ci wax soobu daal fii laa wax.
Mais loo wax ci sa bésu frère bi?
Bég.
Ah.
Bég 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 bég.
Sa waa ji ndaanaan la de.
Waaye kooku weesu na ko
Parce que
Ah.
Ko king la.
King.
Vraiment sénégalais yi nekk fii kontaan nañ de.
Ku ñu kontaan lu yaa xam. Maa ngi daal ñun dëgg
Barke Serigne Touba, kontaan nañ lool.
Ku ñu kontaan lu yaa xam, leneen bi daa kontaan.
Ouais, c'est le meilleur.
Waaw.
C'est king.
Ouais.
Kooku jàmbaar la.
Ouais, ndaanaan la, ndaanaan la.
Kooku lu mu rafet rek jom jàkko.
Ah, vraiment. Vraiment.
Man la de.
Mais Pawlish.
Waaw.
Kan bii nga téye. Pawlish, yow maa ngi gis ngay wër a kan bi, kan bi du kan Wally.
Sunu kan la, ñoo ko bokk, man ak moom ak ndogo ak ñeneen képp ku bëgg waar te mu bëgg la. Kan bi gisoo nit ku la jox li, jox na lay tànk ak i bëtam.
Wax nga dëgg de.
Nit ku la jox lii, lii mooy tànk.
Wax nga dëgg de.
Lii ay loxo, lii ay bët, parce que kan la.
Kan.
Waaw, moo tax ñu tuddee ko kan. Arena ni mu rëyee mu taamu la jox ne la am li nga xam ne loolu ànd la, àndu xarit la. Ma ne kii li tax tey li nekk dëgg.
Waaw.
Man dogo mii.
Waaw.
Ba ma ko waale di présenté, waaye damaa woo ne ma, waaye damaa woo ne dogo Pawlish boobu maa ngi nekkoon ci ay xar-xar.
Ndeysaan.
Waaye ne ma Pawlish, dogo gi nii ne dogo kii sama xaritu football la, Pawlish mi naa la jógee. Ma koy nax ne ko dogo kon kenn la boora italien mooy kon kenn la boora looy liggéey, mu ne ma semeur. Man moom ak Waly ñoo, maa moom ak Waly ñoo nekk 24 heures sur 24.
Ndeysaan, waaw, loolu gis naa ko.
Non, dégg ko man la.
Waaw.
Kii waxee ci Waly daal dafa war a wax.
Dafa war a wax.
Waly daa war a wax ci Waly.
Ndeysaan.
Parce que du loo xamante normal.
Aara ko dab rek.
Aara ko dab rek, billahi.
Ndeysaan.
Dox doxam.
Aara ma dab rek, man ma dox sama dox, waaye moo aara doxul woon ba tey maa ci Waly, mais aara ma dox rek. Billahi, sama aara dof laa jaarale nii.
Ndeysaan.
Mu aar waayam nga xam ne kon man ak moom ay xarit lañ.
C'est une longue date.
Ku la ni ko yóbbu Europe amoo caaxaan.
Waaw.
Mu yóbbu ci Seydina Muhammad Makka.
Na ma yonent bi na ma Jésus.
Indi ko ci Jésus.
Ndeysaan.
Yóbbu na ko ci yonent bi tey, indi ko ci Jésus fii.
Ah.
Te man ci Jésus la yem ak man.
Ah.
Xam naa incha Allah dina ma yóbbu ci yonent bi, te xam naa ne fa la jëm man. Yóbbu na kii nag ci Seydina Muhammad, indi ko ci Jésus.
Waaw, yóbbu na ko fa de.
Man mu yóbbu ma ci Jésus. Yóbbu ma ci yonent bi.
Ndeysaan, Waly.
Waaw.
Yow moom booy wax ci Wally moom sa rongoñ day wadd.
Waaw.
Parce que yàgg nga tiim Wally.
Waaw.
Di ko wax yaa Wally li nga xam ne yaa ngi koy def jaam yi. Yàlla na la suñ borom fay nga dem ba tuur xewal. Mais Wally taxawaayam ci sénégalais yi dogo.
Waly mooy Sénégal kooku.
Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.